Sàkk sarax ak dimbali ab jullit ak jokk bokk bokk nañu ci jëf yi gën a baax. Bu bis pénc baa ba ñu tëral siraat ci kaw sawara muy rëng-rëngi ba ñépp jàq te tiit, Yàlla dana digal malaaka mu woote ca kaw ne: ana ñi daa liggéeyal jullit ñi ak ñi leen daa dimbali ak ñi daa sàkk sarax? Nu ne ko noo ngi nii. Mu ne nu woy leen tàbbi aljana te deesu leen laaj dara. Benn sarax rekk dees na ca tàbbal aljana boroom kër ga ak soxnaam sa ko doon liggéey ak seen surga bañu ko jox mu saraxe ko. Sarax dana fekk balaa ak deegu ñaaw, dana fay merum Yàlla, dana far ay ñaaw téef, dana saafara ku tawat, dana keral boroom ca bis pénc ba, dana yokk wërsëg, dana ko xaar itam, dana wayafal hisaab, dana diisal balaas yiw, dana yombal jéggi siraat, dana yëkkati ay daraja ca àjjana, dana gërëmloo Yàlla di merloo seytaane. Ku man bis bu ne nga saraxe dara lu mu tuuti tuuti baax na, doonte wenn miskin la sax. Bëgguñu nag ku koy jox ab saay-saay ak ku koy weesale fi nga nekk te ku ko soxla nekk fa. Ku amul lu mu saraxe nag, ñaari rakkaay yoor yoor sarax la, ak subhaanallaahi ak alhamdulillaahi, lu ci ne sarax la ci ñaar yooyu, lu ci ne nga wax ko sarax la. Ku jëm ci jàkka, jéego bu ne sarax la, ak buub jàkka, ak taal fa ab làmp, ak digle lu baax, ak tere lu bon, ak lépp lu nit joxe ngir ñoŋal ab deram, moo xam ku koy dóor la wala ku koy xas, ak dindi luy lore ci aw yoon, moo xam luy teqi la wala luy gaañe, ak wommat gumba, ak nuyu sa mbokkum jullit wan ko mbégte, ak dimbali ko ci xaajoom, ak abal ko, ak ñaanal ko, ak bu woppee nga seeti ko, ak yanu ko bu faatoo, ak topp ko, ak jaale ko. Yooyu yépp ñook saraxe ñooyam. Sàkk sarax ak dimbali ab jullit ak jokk bokk bokk nañu ci jëf yi gën a baax.